نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di leen baalu àq, di leen baal. Man la seen mbokk daara Soxna Diop ci seen émission Alqiraa, émission bi weccante ak yéen lu tuuti li ñu xam ci langue arabe. Tey nag ñu leen di présenter suñu deuxième leçon. Waaw, tey deuxième leçon bi, alxuruful hijaaiya ba tey lañuy jàng, base bi lañuy jàng ba tey. Mais leçon bi passé, bi ngeen xoolee, dama ko bindoon alifun, baun, taun, saun. Boobu mooy loolu, mooy kii bi, noonu la toftaloo. Tey nag dama ko jaxase comme ça ñu gën ko réviser bu baax. Bu ko defee, comme but bi mooy ñu xàmmee ko ba ñu koy mokkal, moo tax ma jaxase ko nii: alifun, baun, jiimun, daalun, haun, waawun, zayun, xaaun, tooun, yaaun, kaafun, laamun, miimun, nuunun, soodun, aynun, faaun, doodun, qaafun, raayun, siinun, taaun, shiinun, xaaun, zaalun, zoun, xaynun, taaun. Moom ak yi njàngoon ci leçon bi passé benn lañ rek, seulement yoon bi dañ koo jaxase pour ñu xàmmee ko. Waaw, parce que but bi du pour ñu mokkal ko, mais ñu xàmmee ko la, parce que bi passé dañoo bindoo alifun, baun, taun, taaun. Méthode kii boobu moo gën a yomb parce que lettre yu nuroo yu bari dañoo dend. Bi yoon nag dañ koo jaxase. Ko defee beneen yoon ya buñ ko réviser bu baax, buñ la nee ban mooy aynun, nga mën a wax ne aynun moo nekk nii, ban mooy chiinun, nga mën a wax ne chiinun moo nekk nii, parce que bi passé siinun ak chiinun ñoo dendoon, soadun, doodun ñoo dendoon. Bi yoon nag dañ ko jaxase. Léegi li ñuy gën a bàyyi xel rek, à part xàmmee bi, à part ñu xàmmee la, li ñuy gën a bàyyiwaat xel mooy prononciation bi, comme bi qaafun, qaafun ak kaafun. Bi qa la, qaafun, bi kaafun. Donc pour ñu xool ko bu baax, mën leen a xàmmee, bu nekk ñu nga xàmmee ko, nga xam ne buñ la waxee jiimun nga ne mu ngi nii, bu lettre buñ la laaj nga mën ko xàmmee, buñ ko bindee feneen nga mën ko xàmmee. À part xàmmee bi, lu ñu war a gën a bàyyiwaat xel mooy prononciation bi. Par exemple hëun, hëun, xaaun, wala aynun, aynun ak xaynun, siinun, shiinun, xaaun, zaalun, taaun, zaayun, tooun. Yooyu ñoo ci xaw a gën a compliqué. Yi ci des moom neex naa comme alifun, baaun, jiimun, daalun, waaun, raaun, zoun. Zoun tamit nuroo naag bi, mais bi zaalun la, bi zoun noonu. Yooyu ñoo ci gën a xaw a compliqué. Yi ci des neex nañu liir. Kon mbokk yi, li moo nekkoon tey suñu leçon wu tey, suñu deuxième leçon ci seen émission Alqiraa. Ñu réviser ko bu baax, bu ñu ñëwaatee indiwaat beneen leçon. Bu ngeen amee tamit ay question yu ngeen am, ngeen bindal ma ko ci commentaire yi. Kon bu ko defee ñu ñëw ak yéen ci xadis du jour. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran te di ko jàngale. Kon ñu gis solo bi jàng alquran am ak di ko jàngale. Ñu gën a góorgóorlu bu baax rek, comme ni may waxoon ci leçon bi passé, ñu gën a góorgóorlu bu baax ci xàmmee xaraf yi pour mën a jàngal suñu bopp alquran. Buñ ko mënee jàngale tamit, ñu jàngale ko. Seen mbokk daara la woon, Soxna Diop, ci seen émission Alqiraa. In uridu illa al islaha ma stata'tu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام.